Beneen jàngat bi mooy à partir de remaniement bi léegi, naka la ñuy, ban jàngat la ñu nar a am ci champ politique bi? Waaw, parce que dina leeral lu bari. Ñetteelu jàngat bi mooy est-ce que dina am indice pour troisième mandat bi? Donc bu njëkk bi mooy fu leen réew mi toll, parce que bu leen fàtte, remaniement bi dafa nekk ci contexte bu triste Sénégal. Waxuma la sax contexte Covid bi, parce que léegi lu ñëw ñu teg ko Covid bi. Covid bi à bon dos, comme la ñuy wax. Mais avant Covid bi, Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe. Boole ci problème mu immigration yi, ñaata nit moo génn àddina, ñaata ndaw. Ti ndaw yooyu yëpp génn àddina, dama seetaan ne fan yooyu président Macky Sall ay jàll rek lay yónnee, maa ngi jaale famille bi, mais gisuma acte positif. Ba pare bëgg naa xool aussi est-ce que loolu dina feeñ ci gouvernement bi, parce que immigration boobu, pour man, gouvernement bi am na ci responsabilité bu rëy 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 rëy. Yaa ñaata fonds yoo fa nekk ñu ne pour ndaw yi la. Donc waroon nañu gis fonds yooyu lu muy jëriñ. Donc pour man, ñooñu ñëpp après war nañ tirer les leçons ne lii amul njëriñ, xool lu leen di balayee wala leen lu ñu fi teg. Mais li ma si gis mooy que réew mi soxlu leen. Pourquoi réew mi soxlu leen? Parce que gouvernement bi, man du ma la sax gouvernement politique, dama ne gouvernement politicien la, c'est-à-dire gouvernement boo xam ne centré sur préoccupation Macky Sall, moom lan moo ko soxal ak fan la jëm. Donc askan bi bokkul si préoccupation. Deuxième bi mooy ñu xaw a leeral tuuti champ politique bi. Te champ politique bi xaw na leer, parce que depuis quelques mois ñu ngi naan dialogue national. Léegi lii wane na ne maanaam dialogue national bi di ko doon bu woo rek pour waajal ñenn ñi, parce que moom mu am lay ñu mu dugalee ñenn ñi, ñenn ñi si am lay wax lii moo tax ñu dugg. Mais tey soo xoolee dialogue national bi, conclusion essentielle yi eggaguñ ci, question élection yi réglé wuñ ko, question fichier bi réglé wuñ ko, donc les questions essentielles réglé wuñ ko. Donc mais dañ jàpp ne comme daa mel ni dialogue bi pare na. Léegi lii wane na ne dialogue gu tappale la woon, bon, pour wut ay prétexte. Beneen bi mooy est-ce que am na ay indice pour troisième mandat? Kenn mënul wax formellement ne waaw wala déet, ginnaaw nekk gisaane kat, mais am na ñuy wax jàngat.
Comme moom rek quoi, mënul wax waaw.
Voilà, si yoon, xam nga, si yoon, le juriste ne me contredira pas, dañ naan ñun si li jàngal droit mooy yenn yi da ngay xool ay faits yoo xam ne soo ko boolee des indices yoo xam ne dina la jox ay jàngat, indice concordant wala indice yoo xam ne day wax. Soo xoolee indices yooyu tey, loo xam ne xëy na dugg Idrissa Seck moo ko masqué, mais ku mel ni tey Diome, soo ko tegee ministre de l'intérieur, kan mooy Diome? Parce que revendication assise yi mooy ñu doon teg foo koo xam ne bokkul parti Macky, bokkul kaw Macky, mais ku mel ni Diome kenn mënu ko teexaleex Macky. Bu ñu fàttali ko tuuti, Karim Wade, CREI bi kama doon substitut du procureur, Khalifa Sall bi muy daanu kama doon agent judiciaire de l'État. Donc loolu daf si tax rip nga jël kooku teg ko ministre de l'intérieur. Pour man kooku boo gën a garaaw sax Aly Ngouille Ndiaye, parce que kooku am na benn indice muy joxee, maanaam dëgëral côté boobu, parce que teg fu ko xam ne dafa wóolu li ñuy wax c'est inconditionnel. Maanaam champ politique bi aussi, pour dellu si bon jeexal si troisième mandat bi, soo gisee ñi nga xam ne dañ leen doon jiiñ dañoo bëgg place am, tey ñun ñëpp gisatuñ leen. Soo xoolee aussi positionnement géographique bi tey, soo xoolee Dagana teg na fa Omar Sarr. Soo gisee Podor, Fouta, teg na fa Aïssata Sall. Tii bu leen fàtte ne Aïssata Tall la moo taxoon mu génn.
Mu teg fa beneen Ali, muy Ali Saleh.
Et puis Aïssata Tall, lu tax mu génnoon? Lu tax mu génnoon mooy dafa jàmmaloo woon ak Tanor Dieng, génn. Tey position bi mu nekk tey, position bu nekk de position kilifteef la PS, parce que position moo gën a baax yeneen position ancien PS yi.
Mais Dinañ ci ñëw.
donc waaw. Waaw, léegi loolu Léegi maintenant planification champ politique bi leeral na lu bari, parce que léegi wane ne champ politique bi, pour man, ñetti yoon la.
dinañ ci ñëw.
Benn yoon bi mooy yoon bi nga xam ne Macky teg na ko. Li leen tax a jóg mooy seen préoccupation personnelle, am seen ambition politique, yàgg si nguur gi, caxat caxatee réew mi. Am na ñoo xam ne beneen camp bi mooy ñi yott ñi waaj a dugg, parce que am na remaniement, mais am na ñu nekk si périphérie bi, am ñu nekk si banc bi di xaar yeneen affaire. Et puis li ma doon xaar aussi mooy li mu leeral aussi mooy tey mu neex mu naqari, am na benn camp bu dégagé wu. Mooy soo xoolee ku mel ni Alassane, Thierno Alassane se dégage comme beneen camp, ku mel ni Abdou Mbaye. Mais tey mën nañu wax ne tey, pour man, sama gis-gis, opposition bi, man tey su ma ko doon jàngat à partir de li xew, Ousmane Sonko dafay imposer comme figure de proue, parce que jusqu'à présent acte yi muy jëf, lu fi xew dina alerter, dina jox ay position, dina jox ay conseil, dina jox ay proposition. Te soo xoolee tout le temps gouvernement bi lan la woon, awma lii, bugul lii, joxul fi. Mais am na démarche boo xam ne démarche de proposition, mi ngi dem même de prospection. Donc tey lii wane na ne tey aujourd'hui am na lu feeñ, mooy Ousmane Sonko, mu neex mu naqari, il se positionne comme une figure de proue de l'opposition. Leneen aussi li ñu jàngat mooy ana place su askan bi. Wax bi yëpp, ana place su askan bi? Dafa mel ni askan bi compté wuñu. Léegi nag wane na ne aussi léegi askan bi aussi, jàngat bi si mun a am mooy jël seen responsabilité.
D'accord.
Lan mooy responsabilité bi? Responsabilité du nekk ragal péto, parce que tey ñii fi ñuy yóbbu réew bi xamuñu ko. Am na lu xew luy commencé génn, mooy émergence de mouvement citoyen, mais aussi il faut ñu déterminer wu.
D'accord.
Maanaam tey am na koo xam ne moom la yaakaar ne mënuñu si génnee, muy Ousmane Sonko. Foo ñu xool aussi ñu nit peuple bi, citoyen yi, nu ñuy consolider koo xam ne tracé na yoon boo xam ne mën nañu am ay cassure, parce que sinon aussi dañuy dem si kàmb gi rek.
D'accord, merci beaucoup doyen Mody. Gouvernement bi ñàkkul am na loo ci doon xaar bu wutee ak li nga ci gis, nga leeralal ñu ko.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla Pape, pour wax dëgg rek, am na sa benn confrère bu RFM bu ma ci échanger rapidement par WhatsApp. Dama ne ko je suis moins optimiste que toi. Parce que wax dëgg Yàlla, man Macky Sall mii ma gis, bañ ko sampee 2 avril 2012 ba fii mu ne, am na d'ailleurs nu ma ko tuddee président politicien. Macky Sall léppam politique la, politique politicienne. Jàpp naa ni Macky Sall lu mu teg rek politique ko laal. Moo tax bañ ne Macky Sall day tas gouvernement bi, tegaat beneen gouvernement, ay débat yu bari am. Ñii naan day wàññi ministre yi, ñi naan day jël ñi gën a xarañ, ñi naan ñi nga xam ne ñii daal da jàpp na ne lam leen fa tegoon defuñu ko, da leen di génne, ñi naan dana dem ba ci génn dem ci société civile jël fa ñu xarañ, nangam nangam et cetera. Ñu naan sax dana rupture. Man di wax dëgg Yàlla Pape, yaakaaruma ci woon dara. Dama ne ton collègue laa nag, Yàlla rek xam na. Waaye man sama bopp de yaakaaruma dara ci gouvernement bi Macky Sall yi teg. Te ba mu ko tegee it, man la ma doon wax, jàpp naa ni am naa, parce que 30 ministre yaag juróom-ñett ak nangam nangam ñooñu la tegaat. Am na ñu jàppoon ñu bare bare bari di tuddi tur sax naan diw de daa war a génn, diw de daa war a génn, diw de daa war a génn, diw de. Te effectivement ñoo xam ne lañu amuñu solo, ñoo xam ne 8 at nekk nañ ko ministre, boo leen fa jëlee tey, boo ñëwee doo fa fekk dara lu ñu fa bàyyi loo xam ne lii lañ leen dénkoon jëmale nañ ko kanam, dara doo ko fekk. Xanaa boo fay fekk kay ay nangam nangam yoo xam ne du ma càgg. Am na ñu bari ñoo xam ne defoon nañ dañ leen génne, ñooñu ñëpp da leen a kiiwaat. Ñi nga xam ni ngeen ko waxee, jàpp nañ ni am nañu ambition, yaakaar, parce que nag bi ko nit ñi wax, man gëmuma ko woon. Waaye nag ba loola amee nag, Aminata Touré wax nañ ko ko, Matar Cissé waxal nañ ko ko, Amadou Ba waxal nañ ko ko, Aly Ngouille Ndiaye je ne crois pas. Waaye ñooñu daal nee nañu woon ñi ngi ami ambition, mu génne leen, te kenn waxul lu tax ñu génne Aminata Touré. Commencé nañ d'ailleurs di ko daal ba booba ñu ne ah bon kat day bëgg a nekk dëgg. Yow boo bañee kenn am ambition, ça veut dire que yow da nga am ambition. Comme ni nga ko waxee, man jàpp naa ni ba may gis leneen, feeg demuñu ba génne listu candidat à la présidentielle en 2024, Macky Sall nekku ca, du ma gëm ne du présenté wu. Te li tax ma wax la ko aussi, Idriss Seck mii muy indi si même logique la. Le problème de Macky Sall, de mon point de vue, mooy lii problème mooy gannaawam.
Mais loolu nga baal ma, parce que mënuma comprendre ñaar ñoo xam ne ku ci nekk potentiel candidat la. Yow nga jàpp ni dikku Idrissa Seck ci dëggal candidature am la moom Macky Sall.
Mën naa laa wax de, waxuma dëggal candidat, boo ma dégg la mën naa wax li tax. Macky Sall, xam nga luy problème? 2024 bu présenté, bu ma fi jógee sama gannaaw kay ñëw kana, parce que am na ñoo xam ne ñi bu dee ñooma danañ gëstu gannaawam, te buñ gëstoo gannaawam moom ak i goroom Ak i frère am ak i nijaayam ak yooyu dinañ am problème yu mag a mag. Li tubaab na wax, il veut s'assurer les bases arrières. Te jàpp naa ne gisul ci ñi ko wër koo xam ne kii il est suffisamment crédible bu am chance 2024 mu nekk président de la République. Gisuma ko ci. Idrissa Seck bu demee ba nga xam ni mënul, gisul kenn ko kii, mais Idrissa Seck, ça peut être un cheval de bataille. Lu tax? Parce que Idrissa Seck bu nekkoon président par hasard, Yàlla bu ko ne, man moom lay wax, bu ko nekkoon par hasard, du gëstu dara, parce que moom ci seen bopp il a ses propres casseroles. Donc la gouvernance va continuer pendant encore 10 ans. Noonu laa ko jàppee. Et mën naa doon leneen aussi, mën na ko discréditer, et il a discrédité d'ailleurs. Loolu lépp mën naa am, waaye li ma jàpp daal mooy du ma exclure ne bu demee ba gisul kenn koo xam ne kii yaakaar na ni mënuñ su ko fal, te mu yaakaar ne aussi bu laajee troisième mandat bi musiba.
D'accord, mais nga baal ma. Discrédité mooy jël nit teg ko ci benn rang wu, par exemple ci kilifa yi gën a mag ci réew mi, nga teg ko ci ñetteelu place bi. Est-ce que loolu mën nga ko jàppee ci lu ñu mën a?
Waaw, da ngaa fàtte lam doon wax. Kooku mu def kilifa tey, da ngaa fàtte lam doon wax xanaa.
Waaw, mais la mu doon wax.
Ah.
Dégg nga aussi lim ci tontu.
Lan la ci tontu?
Parce que nee na ak lu mën a xew, réew mi toll na foo xam ne tey lu ñu lépp lu nekkoon ci suñu ay jàmmaarloo wala leneen, dañ ko war a teg fële. Xool nag lan mooy njëriñu réew mi, ñu ànd doxal ko.
Waaw, loolu mënoon na ko def feneen fu dul fii. Ba mu nekkee ci coalition, ba ñu demee premier tour, Macky jàll, moom jàllul, ñu def coalition contre Ablaye Wade. Ma nga woon ci coalition ba, ñu ne ils vont gouverner, gagner ensemble et gouverner ensemble. Macky Sall bëgg koo jël ci gouvernement, moo ko waxal boppam. Mu ne ko: "Man du ma dugg sa gouvernement, waaye mën naa lay jox indi." C'était l'occasion. Pourquoi defu ko booba? Mu toog ba nëgë ni mu ñëw ne da koy jàppale.
Non, peut-être booba li mu expliqué, parce que jox na raison Covid bi, wax na États-Unis li fa xew.
Waa, déglul.
wax na France li fa xew aussi.
Waa, déglul. Waaye xam nga waxi kasaw kasaw la. Déglu ma wax, dama ne fee mu ne lu mu fa mën a liggéey, Conseil économique social, lan la fa mën a liggéey lu avancé réew mi? Habib Sy nekkoon, nee na nekk naa ministre de la République pendant 10 ans, benn conseil des ministres laa mas a tardé, waaye benn rapport au Conseil économique et social mosu fa ñëw ñu tijji ko. Ku mën a wax Conseil économique et social lan la mën a def lu xaw a jëriñ réew mi dara, na ko wax. Idriss Seck, lu muy jëriñ réew mi ci Conseil économique et social? Xanaa am xaalis. Il paraît que budget bi d'ailleurs jëlee nañu ko 7 à 9 milliards. On lui donne de l'argent, mais amul dara lu mu fa mën a def lu kii bi.
D'accord, dinaa ba nga baal ma, dinaa ñëwaat si yow, s'il vous plaît. Alors Mot ci composition gouvernement bi, mu nekk nag lu ñu doon xaar presque 72 heures.